What up, guys? What up, guys? What's up, everybody? Sama guy. Yeah, before going faster, allow me to introduce myself again. I go by the name of Malathion, and I'm from Senegal, West Africa, Rio City, my town. There you go, my Pap J, Ibrahim Ndao, Mustafa Mane, Dagoud from Belgium, Abubakar Diallo from Russia. You know what I'm saying? His elder, Ismail Diallo, di ko may sama gars ñi bëggee Malathion TV yëpp. Yeah, ku lim di du ku lim jum waaye ku lim dese quoi. Yéen ñëpp maa leen di bëggee. Nga xam sama dugalee vidéo sax dañuy dislike. Ba sama gars yi, man li may wax mooy tey je vais parler de la richesse en général, parce que dama seetlu ne population bi léegi dañuy fàtte les bienfaits de Dieu quoi, tu vois. Dañuy fàtte parfois les bienfaits de Dieu, parce que tey jii man mënuma concevoir Yàlla jox la ay richesse yu bëri, tu vois, ay richesse yu bëri bëri. Maanaam je vais en venir. Maanaam tey jii man damay toog suma koñ, su gars yi waxee ma leen man de ama billionnaire, man milliardaire laa quoi. Ñaa ma laa coow tax nga milliardaire laa, ma leen non, man Yàlla su ma gore woon du ma jóg si sijaada quoi, tu vois, du ma jóg si sijaada. Every time, all day, man damay jaamu Yàlla quoi, tu vois. Yow sama course gu gudd nag di wax alhamdulilah, alhamdulilah, tu vois, parce que mënu ma concevoir tey Yàlla jox la, xoolal làmmañ bi ma am ni di wax rek. Am na ko xam ne mu juddoo ba léegi il n'a pas connu le plaisir de la parole, tu vois. Am na ko xam ne tey jii xamul plaisir la vue, bët gis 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 nii du gis, tu vois. Modou Lo, Balla Gaye da koy dégg rek. Am na ko xam ni l'entendement, il est sourd, l'entendement mosu ko am, mosul am écoute, tu vois, mosul dégg dara, tu vois. Ñii muuma, tu vois, ñii lafañ, ngay romb ko xam ne mënul dox, day raam bu mu juddoo ba léegi, tu vois. Ñii gaana saint-fil, tu vois. Ñii amuñu juddu, xamuñ seen papa, seen yaay, ñii amuñu kër, tu vois. Yow Yàlla defal la trango yooyu yëpp et tant d'autres, tu vois, saint-fil. Yow nga ni da ngay jàmbat naan bon, dëkk bi dafa metti, Yàlla dama fàtte, parce que lan amoo benn billet 500 wala benn billet 1000 francs. Mon cher, santal Yàlla, tu vois. Pour man fekkee bi moo waral jàmbat quoi, tu vois. Te ñàkkoo te koo gis mu koo ñee rek ñeewul boppam. Ñi nga gis ne dañu am alal nii nii nii, ñoom ñëpp ils ont un manque, tu vois. Macky Sall, malgré ces millions là, malgré ces millions là, moo la gën a sonn, parce que tout le temps mi ngi xool fu muy jëlee terre bi, lu ma koy defaralee. Tout le temps mi ngi jàpp rajo yi, renseignements généraux yi, ñu yaakaar Sénégal fépp a metti, santé bi doxul, dara doxul. Moom saa bu tëddee du nelaw. Mais da nga gis ne Macky Sall président la nii, moom sax dafay am problème, tu vois. Borom alal yi ngay gis ni ñoo la ëpp problème fop, tu vois, ñoo la ëpp problème fop. C'est que nit ñi mooy li ma la wax rek, fenn la ñu ëppantale mooy la manière dont ils gèrent leurs problèmes, tu vois. Tey jii Yàlla moo njëkk a suturaal. Li may wax booy yi, man leen bu la Yàlla suturaal iseen fi, yow bu la Yàlla teral ngay tëral sa bopp iseen fi. Tey jii Yàlla bu ñu namoon weer, day jël biir yi fii mu kuppati ko def ko vert, mais fépp dal plein la ko def, you know what I'm saying? Da ko jël def ko dal plein. Boo toogee si mbooloo, boo waxul kenn damaa xiif du ko xam, tu vois. Boo waxul kenn damaa suur, kenn du ko xam, tu vois. Su fekkoon Yàlla dañu bëgg a ñi am xaalis ëpp la ñu wala ñuy jaay affaire, parce que ñoom dañuy bëri tiitar rek yooyu noonu, mais fii da koy kuppati def ko vert. Bu boobaa ku dem da ngay ñëw sa benn jasneer, sa benn ganila, kuppati ko nii, ñëw naan démb best bi laa naan, ginaar bi laa lekk, lii ak lii nii. Mais boo lekkee say best ak say ginaar, man ma lekk suma mbaxal wala ma naan suma 300 yëngal, naan sama ndox mu sedd, foo géexee ma géex, tu vois. Nga sant Yàlla, li jar sant Yàlla bëri na, tu vois. Parce que Yàlla buy soppi affaire yi du la tàggu quoi. Toujours nga gis koo amoon trop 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 trop, mu xëy mu ñàkk, nga yërëm ko. Nga gisoon ko xam da nga koy yërëm trop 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 trop, tey jii mu xëy am ba jaaxal la quoi, tu vois. Man dama ne am ak ñàkk, Yàlla da ko misaal ci xiif ak suur, xiif ak suur. Xam nga maanaam tey jii balaa ngay tëdd parfois da ngay lekk lu bëri, lekk lekk lekk, suur, dafa ne yow dootoo mës a xiif. Mais boo yeewoo da ngay xiif ba dafa ne yow suuroo woon démb, tu vois. Donc gis nga, ça tient qu'à un petit bout de fil quoi, tu vois. Donc nit ñi fi ñu mën a tey mooy muñ, te nag ngay xool tout le temps yow bien fait la Yàlla defal. Bul xool mukk toujours ñi la tane. Man dama doon dégg coon sek mu naan boo xoolee ñi nga tane doo avancé, xoolal ñi la tane. Soo xoolee ñi la tane, soo xoolee ñi la tane mooy tax nga avancé. Ma ne ko coon da nga juum foofu, coon da nga juum, parce que man dama ne boo xoolee ñi la tane yow da ngay weddi, da ngay weddi seen fit, da ngay weddi. Boo xoolee ñi la tane yow da ngay xool ñi nga ngay weddi, da ngay xool ñi nga tane pour xam ne kat yow tu n'es pas le dernier de la course. Si ngay gën a delloo di sabal sa borom, parce que yow sooy gis gis ku gumba nga ne alhamdulilah, Yàlla may na ma te deful ma dara, Yàlla lu ma may lii ba xañi ko kël na li. Ngay dox gis kuy raam nga wax loolu noonu, tu vois. Maanaam nga baal ma, mais jógal, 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 góor ngay jógal, loolu plaisir am na ko. Mu ngi naan ay reen fu ne mu ngi fay dem, amul plaisir yu jógal. Nga nekk baadoola comme li ñuy wax ñoom baadoola entre guillemets, parce que man li ñuy wax baadoola, man waxuma ko baadoola, tu vois. Mais li ñuy wax ñoom baadoola entre guillemets, maanaam ko amul dara. Mais da ngay gis baadoola boo xam tey jii moom amul dara, nee ngeen amul dara, lekkul naanul, mais am na, il a sa femme, il a des enfants. Tu vois un riche, il s'est marié pendant 7 ans mais mënul am doom, amul doom. Fu ne mu dem fa nag, fu ne mu dem fa, ren bu ne mu naan ko, analyse bu ne mu def ko, Yàlla nekk doo am doom. Donc Yàlla bu tëjee fii rek, tijji na fële, tu vois. Te boo xëyee am santé corporellement, sa lépp di répondre, nga wér, saint fil di noyyi muy dem, ngay xool, ngay wax la parole, saint fil. Santal Yàlla, santal Yàlla bu baax mooy moom moo cher.
Parce que loolu noonu ay richesse la yoo xam ne mënoo ko concevoir, mais parce que dafa banal ci yow. Tey jii bu Yàlla ne woon tey jii privatiser ay affaire am, Yàlla ne ku wax 3 secondes, 3 secondes ku ko wax 400 la, 3 secondes su ko waxee 400 te nga war a wax année bi yëpp. Kon année bi da nga gis ko xam ne day muuma 11 mois sur 12 yi day muuma, du wax parce que am lu mu fayee. Yàlla bu na la woon tey jii yow pas boo teg pas dërëm la pour booy dox. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Yaa ngi dégg, pas boo teg dërëm la issin fil, pas boo teg dërëm la. Kon nga gis année bi koo xam ne tey jii moom du bouger de, wala année bi 7 mètres lay dox, mais Yàlla gratifié la loolu yëpp, ngay noyyi muy neex, may la doole kattan ba ngay dem di dawe ji di entraîner, lu la neex ngay def. Suñu borom bi defal la loolu yëpp, amoo tuuti weccit rek nga naan dëkk bi lii Yàlla dama fàtte. Yàlla fàttu la, xoolal ñu la tane. Da ngeen bàyyi yooyu noonu quoi, tu vois. Tout le temps ngay sant Yàlla, parce que Yàlla mooy ko xam ne tey jii, parce que ñàkk a sant Yàlla pour man pertement la quoi, tu vois. Parce que Yàlla boo santee li ko neex lay def, soo santul li ko neex lay def. Kon boo ko santul da ngay perte, pertement la. Lu mu la teg rek nag alhamdulilah, Yàlla doolil may nga toog mu dëgër nga ko yow yaa ko sañ, boo mu bëggee rek dina jeex. Yàlla loolu la bëgg, Yàlla dafa bëgg ku ko jox xew bi bàyyi ko lépp, tu vois, bañ a wékku si ay nit, parce que fii lu la waaye defal dala koy toogee, tu vois. Alal kenn du ko bokk, bokkal ak sa frère, sa frère ndey ak baay, il a des milliards, tu en profites peu. Peut-être ay jabaram ak ay rakk jabaram li ñu ciy profité sa yow doo ko profité, tu vois. Donc yow li la war mooy lan? Nga xasal jokkoo borom bi ba pare di sant Yàlla nag, sant Yàlla ci bienfait yu mu la defal, parce que lu mu la defal moo ëpp lu mu la defalul. Bu ko teg rek ci ay weccit nii, loolu lu ndaw la, c'est un bien matériel, mais xoolal bu baax lu mu la defal yépp. Physiquement ngay wax di xool di fekkee ay événement am ñu dee ñoo defal ñoo maase la ndool tey ji dund yenn kii te Yàlla épargne loolu yëpp. Donc la richesse, c'est pas seulement l'argent nii, tu vois. Da ngay gis ko la ko wax naan non, argent mooy lépp nii, mais dama la koo ñee ñeewul boppam te Yàlla du la may lépp, bu la mayee lii xañ na la lële. Soo weddee li may wax, côtoyer benn milliardaire, nga côtoyer ki nga yaakaar ne kooku manqué wul dara. Déggoo ma de, di nga xam ne bu la dee ñaari baat mooy loolu li waa ji waxoon rek. Problème moom fekkoon ni koy bind ci àlluwa, soo génnee sa kër ba bind sa àlluwa, soo génnee di nga sa àlluwa boo xam ne day fees ba ngay duggaat nga xam ne yow amoo problème. Donc gars yi nañuy gën a delloo di sant Yàlla, xam ne fii Yàlla rek a fi ne, te la richesse bi ñuy jàpp ne xaalis kese la, déedéet, y a tant de richesse yu ñu Yàlla jox, ñu ko ci war di sant di ko sabal, parce que mënoon na gën a ñaaw. Da ngay dégg ma la wax, corona bi mi ngi ñii di rey ay 7000, ay 7000 personnes Europe di rey nii, fii ay 200 cas la ñam, tu vois. Ñu koy gën a sant Yàlla te Yàlla na fi yem ba kenn bañ fee dee. Donc loolu la quoi, tu vois. Yàlla moom loolu la, bu la mayee nga am développé, pays développé. Isaan fi maa ngi ñëw booy.
Suma téléphone amul.
Gars yi maa ngi ñëw booy fii sa tamit sama gars yi, xale bi ku bëgg mayal ko, sama diriyànke bi ku ko bëgg rek, xale doon nuyu gars yi. Jaajëf, yaa ngi dégg. Donc sama gars yi fa lay toogee quoi. Yaa ngi dégg li ma la wax léegi, dama ne léegi maanaam fu ma toll ci woon sax, sama sœur bi dindi na ma si live bi quoi. Donc sama gars yi nañu képp di sant, di gën a sant, xam ni kooñee ñeewul boppam isaan fil ñu sa xool li ñu Yàlla defal, ñu koy sante bu baax, parce que àdduna moom buy changé day kii quoi, tu vois. Waaw, li gën a neex mooy maanaam tey ji nga nekk si Yàlla teg la dara, nga xëy dékku, ñu mu lay teg événement, nga koy dékku naa kan Yàlla doolil yaa ma ko sañ, boobu amee day neex. Mais Yàlla kiiwul rek nga saalit nekk fi di coggu wala ngay jaay drogue di lor nit ñi wala ngay agressé, yooyu mooy ñàkk gëma di Yàlla, tu vois. Yàlla moo ñu fi indi, mooy li ma wax rek, Yàlla mi ma indi fii jox ma añ, jox ma reer, jox ma añ, jox ma ndékki, jox ma añ. Isaan fil su ma liggéey reer du ma xaaraan ni su ma xaaraan ji rek maanaam di jaam, damay toog xaar na dina ma jox reer, tu vois. Loolu la quoi, te Yàlla du manqué rendez-vous, tu vois. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, isaan fil tàggat ñu ci boppam ba ay bien matériel ba ñu këf, parce que bu la këfee rek mais la ngay dugg ci yenn yoo xam ne waroo ci dugg quoi. Àdduna yàgg na, mais existence su nit moo yàggul, donc bu mu ñaaw quoi. Àdduna nag su ma koy résumé, dama koy résumé rek ne maanaam tey jii, comme tey jii maanaam fi àdduna escale lañ fi def, dafa mel ne nga dem États-Unis rek wàcc Belgique dafa escale, tu vois, après da ngay delluwaat Belgique, noonu la demee. Alaaxira mooy suñu kër dëgg, fa la ñuy dem. Yàlla nee na ku ma gëmul ci dee dekki, ku ma gëmul ci nelaw yeewu, doo ma gëm ci dee dekki. Fii escale lañ fi def, dañuy ñëw jaar fi benn laps de temps rek, mais àllaaxira mooy kii fi nii. Foofu nag ku la faraw dootoo ko dab, ndax foofu mooy daj dëpp gi. Fii bu la nit rawee mën nga amaat, nit mën na la rawee dara tey jii, ëllëg nga ñëw reyante reyante ba raw ko, tu vois. Mais àllaaxira bu la nit rawee dootul kii, parce que foofu carte gi tani wasaana. Donc nañ jéem a liggéeyal foofu, épargnel foofu, xam ne fii c'est éphémère, tu vois. Te adduna bi si nga ko mën a liggéeyee quoi, bu ñu le temporel yàqal l'éternel quoi, tu vois. Nañu góorgóorlu gën a ñaax ay jéego dóor ko ci sama gars yi, doo leen cloche bi ma la coon la woon. Man c'est ça ma conception de la richesse quoi, tu vois. Parce que j'ai eu l'occasion de voir mon père, ma mère, tu vois, mes frères, mes sœurs, tu vois. Yaa naa koo xam ne tey jii moom xoolu gisul parent am, gisul kii, tu vois. Am naa lu yonent bi amul. Donc mooy loolu quoi. Sama gars yi, doo leen cloche bi, sama kanam gu ñaaw génn ma la coon la kii bi laak.